Ci Rasulullah, puisque donc élection moom bu egsi egsi na tey la Yàlla def mu am mu ñëw. Dem naa voté ji comme nu ma koy faral defee, comme tout citoyen nu mu koy defee, ci jàmm ak salaam. Gis nañu ni centre bi fu mu nekk nii nit ñi ñëwaguñu. Loolu c'est tout à fait normal parce que démb ba léegi mi ngi taw, moo tax nit ñi génnaguñu. Mais xam naa su kanamee daañu génn ñëw voter, surtout la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni suñu borom dafa def man ma jiite liste département bi. Donc loolu dana am et que ñu xam ni aussi comme Ndar nooy faral di am, vote bi ci jàmm rek lay déroulé, jàmm ak salaam.
Département bi.
Ñun amuñu benn man tiit bu ñuy am parce que dañ ko liggéey ci ginnaaw président Macky Sall. Xam nga président Macky Sall lu mu liggéey Sénégal, ñëpp dañ ci teg seen bët, rawatina nag département de Saint-Louis, rawatina aussi la commune de Saint-Louis. Donc vraiment man gisuma leneen lu dul suñu borom ndam li nga xam ni la ñuy wut, suñu borom mottali ñu ko, jox ko la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ci bonu quai de pêche bu Guet Ndar, am na disposition yi ngeen jël foofu.
Waaw, xam nga quai de pêche Guet Ndar, donc c'est normal parce que xam nga ñaari centre la foofu, Cheikh Touré ak Abdoulaye Meng Xaali, te foofu dafa xaw takku ci ay électeurs yu fa nekk. Loolu jaar na yoon effectivement, administration jël ay matuwaayam, mais dara du fa am bu neex Yàlla, jàmm rek a fay am, ñu voté la coalition Benno Bokk Yaakaar am ci ndam.